Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.
Ko teg ko ci loxo CETUD, muy ministère des transports, te moom mu teewal nañ ci lépp lu nga xam ne nii moom la ñuy wax mobilité durable. Ñuy remercier bu baax monsieur le ministre Mansour Faye, ndax it lii nii bi ñuy njëkk a def remise de clé bi ci, parce que ñu ngi ci troisième phase tey ci projet bi nii Dakar fële ci Diamniadio le 5 janvier, moom moo njëkk a def remise de clé pour 113 véhicules. Ndaje mi mébétoon na lool pour ñëw ci loolu, damay bàyyi Thierno Aw mu ñu yeggale ci bu jëlee kàddu, mais di leen xamal ne tey Mectrans ànd na ak CETUD ak état du Sénégal à travers le ministère des transports pour ñëw fii ci Touba, ànd ak mairie bi ak xalif général bi nga xam ne nii am nañ ci ndigalam pour jéem a fexe transport Touba, surtout ci urbain bi, naka la ñuy def pour dina soppi xar kanam bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di remercier nag bépp membre ak président GIE yi nga xam ne ni tey engagé wu nañ ci projet bi, am volonté accompagner projet bi pour rek améliorer transport bi fii ci Touba, ndax it lii ku gis xar kanamu oto yi nii xam ne it lii moom méngoog dëkk bi. Kon ñuy ñaan comme ni ko sëñ bi ñaanee rek, Yàlla kàttanal ñu, jàppale ñu ak partenaires yi ñu àndal ba mën a gën a fulante lii ba lim bi gën a yokk. Loolu nag buñ koy wax, mënuñu ñàkk remercier suñu partenaire yi nga xam ne ñoo nekk suñu gannaaw, ku mel ni waa NSIA Banque, parce que projet bu njëkk bi BND bi nga xam ne mooy état moo ko financé woon, Touba 35 oto la ci amoon. Bii NSIA Banque ñoo ko financé avec 300 véhicules, ànd ci ak Mectrans. Ñu am yeneen partenaires yoo xam ne ñoo ñu àndal, ñu ñuy gunge, mu mel ni ku mel ni compagnie d'assurance bu ñuy wax AXA assurance ak NSIA assurance. Tey NSIA assurance boobu seen représentant mi ngi fi teewal fi directeur général monsieur Amar, ñu koy wax Mamadou Ndiaye, mi ngi ci mbooloo mi toog, ñu koy sant di ko gërëm, di leen wax ne kontaan nañ ci partenariat bi, te gis nañ ne aussi lépp loo xam ne dafa jëm ci oto yi, ñoom am nañ ci taxawaay bu mat sëkk, ànd ak Mectrans ak CETUD ci ni ñu ko xalaatee ak orientation yi pour taxaw ba nga xam ne rek opérateur yi dañ ko mën a liggéey te duñ ci am benn gàllankoor. Di remercier nag waa Sénégalaise de distribution ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy jaay oto yi. Foofu ñu def ko tuuti leeral, Mectrans jaayul oto, partenaire financier la, intermédiaire financier la, te li mu yor yéen membres yi di transporteurs yi yéen a moom kër gi. Donc moom mission mooy dem uti ay partenaire technique, uti ay partenaire financier pour ñu encadrer. Noonu la ko sëñ bi waxee léegi. Lii laata muy sotti, lijjanti bu ne lijjanti nañ ko, ndax dañ ko seq ak mbooloo mu bëri. Kon loolu yëpp bu amee tey ñëpp teew, lii ak sant Yàlla la. Donc di dellu di sant, di remercier aussi opérateurs yi nga xam ne nii am nañ confiance ci Mectrans ba mën a ànd ak ñoom liggéey ci deuxième phase bi ci 35 oto yoo xam ne tey fii may waxee amul benn oto boo xam ne nii amel na Mectrans benn dërëm boo xam ne ni mënu ko fay. Loolu tamit boo amee dañ ci remercier comité bi nga xam ne Khadim Gueye moo ko jiitee, ànd ceeg sëñ Moustapha Mbacké ñu koy doxal, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ci àndal, ñoom sëñ Moustapha Mbaye, ñoom Idika, ñoom sëñ Soye bu Ndiaye, ñi nga xam ne dañoo taxaw tem pour orientation yooyu nga xam ne CETUD joxe na ko, ñu ànd ci di ko suivre pour que liggéey bi mën a tegu ci kanam.
Loolu doon kaddu yi kii di Mamadou Kanté mi nga xam ne kon mooy njiital Mectrans, doon rek indi ay leeral ci loole di oto yu moom la ñu indi ci dëkk bu sell bi, mu doon 100 vert blanc yoo xam ne kon yokk nañu ko ci lu jëm ci wàllu ko dem ak dikk bi. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, Serigne Kosso Mbacké moo ko fa teewaloon. Kaddu yëkkati na ko ca jotaay ba Serigne Kosso Mbacké, ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Ndax dëkk bi moom lépp loo xam ne ñu xëcc na jëmale si ko fi rek, sëriñ bi la ko defal, donte dana am ci leneen doxalu muy jaar, waaye leneen doxalu muy tege it na nga xam ne sëriñ bi la ko defal. Yëg na ko bu baax itam nag bu baax, ñu ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla defal la tawfeex, lépp loo yóotu rek ba mën koo andi ci dëkk bi rek, Yàlla mottali loola. Ñu ngi ci sant bu baax ndax ak yokk la, ndax doomu aadama bu yokkoo tuuti xam na ko, waaye yokkute moom ku sañoo maanaam bu yokkoo tuuti xam na, bu yokkoo lu bari xam na. Kon lii ak yokkute la, ndax doomu aadama bëggul dara ci wàññi ko. Kon nag lii ak yokkute la, ñu ci sant Yàlla bu baax. Te sant nag mooy indi ndolleel, la in shakartum la azidannakum. Kon cant mooy indi ndolleel. Kon Yàlla na saa borom nangu ko, def ci tawfeex ju rëy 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 ba Ñi nga xam ne dana tegu ci seen loxo, mu amal leen njëriñ ba amal leen sax njëriñ lu ëpp li mu séen woon ci oto yi. Yàlla def it moom it li muy jëm ci Yàlla def ko mu def ko defa ba dëkk bi mu nekk ay junni ay junni taxi ba ñu fi nekk ñëpp te mu yitte leen, Yàlla dogal ñu am ko ñi nga xam ne lañ ko soxlaa. Loolu moo ci suñu yitte. Ñu monsieur le représentant du maire, monsieur Seye Alhaji Fallou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko yóbbante am ñëw ci maire bi, nga xam ne moom itam am na taxawaay, waaye mu xam ne it ñii ñu fi indi tey dañ ko fi indi ngir jàppale sëñ bi, waaye moom mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk dëkk bi, dénk ko mairie bi, moom lañ ci gën a jàppale. Kon nag moom na xam loolu, moom itam jàppale leen kenn kattanam ba lépp loo xam ne Kanté nii ñu koy liggéey ànd ko waa transport jëme ko ci dëkk bi, Yàlla dogal mu jàppale ñu kenn kattanam ba lépp mën a sotti incha allah.
La doon kàddu yi Serigne Kosso Mbacké mi nga xam ne kon moo fa teewaloon xalifa général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Mbokk yi di ñu doon ba tey foofee la ñuy desandi. El Hadj Ndiaye programme teewoon fa ci turu mairie bu Touba, rafetlu na nag lu jëm ci wàllu ko projet bi ak taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu koo taxaw askan rawatina ci wàllu dem ak dikk bi. El Hadj Ndiaye programme ay kàddoom ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka nag, ni ñu ko waxee woon rek bu njëkk daaw waxeeti ko noonu rek la ko waxee, mooy transport bi moom daa ñëw fi nga xam ne fi lañu ko soxlaa, ndax Touba dafay dëkk boo xam ne dafa toll ci développé, yaatu, rëy, nit ñi mënatuñoo dem demaay bu gaaw ngir ñàkk ay demuwaay, ndax ku gis ni mu mel ci saret, ñu naan 60 000 saret ñu ngi ci biir dëkk bi wala lu ko loola, kon laaj na transport moderne mën fee ñëw ngir ñu mën a jàppale askan wi seenu dem ak seenu dikk. Kon su fekkee ne dañoo jóg waa City jóg ne dañoo andi transport bu mel nii, njëkkoon fee andi, ñu xool ko xam ne njëriñ la ci askan wi, tax ñu laajaat ngir ñu dolliwaat, ngir bu fekkutoon du njëriñ ci dëkk bi kon kenn du ko laajaat, kon du ñu dellusiwaat, waaye njëriñ li moo tax ñu laajaat ko mu dellusiwaat, te ñuy laajat ci leneen ak leneen, ngir lii dafay wane ne dëkk bi toll na foo xam ne transport daf ci jaadu, moderniser transport bi dafa jaadu, ba tax na lii lu am njëriñ la ci dëkk bi. Su ñëwee nag di jàppale mairie bi, mairie bi nga xam ne tey askan wi moo leen ci fal, askan wi leen ci teg, kon ñoom danañ ci sant bu baax, gërëm leen ci bu baax, di leen ci ñaanal, di ñaan itam ñu gën koo jàppale. Ñuy nag li nga xam ne mooy suñu waragal muy mairie bi, fas yéene nañ lépp loo xam ne nii mairie bi war na seen diggante ak yéen, dana ci taxaw ba mu mat sëkk. Ñu ñaan yéen itam lépp li nga xam ne war na seen diggante ak mairie bi it ngeen taxaw ci ba mu mat sëkk. Jàpp naa ne ku naan damaa bokk mu wéttile, ku naan ko jël buntu ñu am, te ñun ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi mooy lan? Nga bokk defar Touba, bokk defar transport Touba. Kon tàllal nañ leen loxo, ñun ñu tàllale loxo, fas yéene nag fépp ñu ñëwee ak lépp luy seen jafe-jafe ak luy seen jafe-jafe jaaxle, ñu fas yéene ne taxaw ci loolu saafara ko ba mu mat, ngir transport bi mën a jaar ci yoon, ñu dem man di dikk. Loolu mooy suñu njariñ, mooy njariñu population bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal lii lu rafet la. Yéen ñi nga xam ne yéen a initié affaire bi ba indi ko bi, ñu ngi ñaan itam yeneen ak yeneen dolli ko ci, ndax du wàllu transport bi rek, dama wax lépp ci bi transport bi, taxi yeeg yëpp daal ngeen fexe ba jàppale, ndax ku gis jotaay bi ni ko waa ji limee, kenn desut, transport bi ñëpp ñëw, transport urbain yi ñëw nañ, taximan yi ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Loolu nag dafay wane ne danoo boor ko tàllal loxo. Kon nag liñ man mooy ñu war a dimbali ñëpp, ñu jàppale dimbali leen ba transport bi mën a développé, mën a jaar ci yoon, ba nga xam ne li nga xam ne jaaduwul ci nekk fi lépp, loolu man cee dañ ñu ngi mën di dem di dikk, ndax loolu li ñu gërëm.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yi ngeen di ànd ak ñun ba tey ci 103.5 rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, xibaaru guddi gi ci 103.5. Ñu wax ci leneen mu doon màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké, ñu di ko waajal, tax nag ñoom fa ndaje mu mag, ndajeem CRD lañ ca doon waxtaane, bokk na ci matuwaay yi ñu ca fas yéene jël ngir rek xew-xew diine bi ñu fàttali ko Serigne Souhaïbou Mbacké, ñu amal ko ci anam bu mucc ayib. Ci jotaay ba nag ko doon jiite di gouverneur Ibrahima Fall indi na ci ay leeral ci li nga xam ne kon mooy matuwaay yu fas yéene ko caa jël, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Naa ne bés bi wax nga ko bésu lislaam, ndax ne moom lañ koy fàggu. Foog naa ne suñu premier taxawaay ci région Diourbel, nekkoon nañ fi adjoint gouverneur Diourbel, di fàttali ko rek ci salle bi ne defoon nañ ko fi, man ne présider ko comme adjoint gouverneur chargé des affaires administratives. Loolu jamonoy diggante 2005 la ba 2007. Suñu borom nag ci mbaaxam moo ñu ñëwaat Njaareem bañ nekkaat Gouverneur de la région de Diourbel. Kon yaakaar naa ne dañ ci continuer waat rek di ci barkeelu, waaye ginnaaw barkeelu boobu tamit ñu fi teg ñoo ñuy état day gunge, maanaam day accompagner rek comité d'organisation. Lépp loo xam ne nag matuwaay la te mu nekk ci suñu man-man, d'abord au niveau de la région, dinañ ko mobiliser. Waaye lépp loo xam ne nag sut na suñuy loxo te ñu ko war koo jéegaani ci kaw it, dinañ ko yëgal suñu kilifa yooyu. Ndaxte anam bi ñu koy defee rek mooy suñ ci paree ni dañ koy tënkaat ci beneen kayit bi nga xam ne gouverneur ci boppam moo koy signé, jébal ko ministère bi nga xamante kay na ku nekk wàllu woowu moom lañ ciy xaar. Jëlaat lépp aussi dënk ko jébbal ko de l'intérieur bi xam ne ci wàllu gouvernement moo yore tout ce qui est culte, moom la moo ko gàddu. Su ko defee moom it dina xam waajtaayu bés ne CRD bañ defoon ci Njaareem, lii la comité d'organisation doon xaar par ministère. Donc foo naa ne noonu lañ koy liggéeyee. La si jiitu rek wax nañ ko muy wàllu kaaraange. Yaakaar naa ne jël nañ note yi bu baax, te loolu mooy liggéeyu takk der, mooy fexe ba fuy mbooloo di daje rek ñu fexe ba kaaraange gi am, même su dul màggal sax. Yaakaar naa tous les jours ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont, rawatina nag màggal su amee. Kon dañ doon def konaa dañ koy gën a ful. Tey am nañ ci yaakaar ne bu baax matuwaay yi dinañ ko jël ba nit ñi def màggal si jàmm, delluwaat si jàmm, incha Allah rabbi. Di gën a rek insister ci côté police, dispositif bi nga xam ne mooy élément yi war a ñëw la veille, ñu réitère quoi rek ñu fexe ba dispositif bi mun na yemb balaa ñu naan màggal. Donc foo naa dina tax aussi liggéey bi, coordination bi gën a baax, ndax su ñëwee si jour bi mun nañ am yenn matuwaay. Mais loolu aussi ñuy ñaax rek comité d'organisation bi mu teel a jottali bërëb yi nga xam ne moom la police war a aar wala moom la gendarmerie war a aar, muy ci këru kilifa yi. Suñ ko teelee jot, ñoom dinañ xam nag ci effectif bi ñu yore lim bañ lañ ko war a yóbbu. Loolu moom duñ ci mën a aadu, dañ leen koy bàyyee, parce que tamit loolu seenu liggéey la. Ci wàllu ndox, foo naa ne sàkku ngeen ci juróomi camion citerne ak 10 bâche à eau ci wàllu ndox. Loolu également dinañ ko jébbal DG OFOR, mais également ministre de l'eau et de l'assainissement. Lépp loo xam ne aussi suivi la, dinañ ko def à partir de la gouvernance, mais également yaakaar naa dinañ ko si la ñuy jeexale. Préfet Mbacké ak sous-préfet bu Ndam dinañ leen sas également ci màggal gi jegese, lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu teel koo yëg. Su ko defee ñu nit kilifa yi ci kaw mun ko yëg, duñ bàyyi ba jour ba rek soog a nemmeeku jafe-jafe. Loolu également dinañ ko sas, te foo naa ne préfet Mbacké, sous-préfet bu Ndam dinañ def benn comité de suivi boo xam ne pour saytu li nga mooy li ngeen jotagaat, te am nañ ci yaakaar bu baax que dinañ ci góorgóorlu bu baax. Ci wàllu assainissement, muy camion vidange yi nga xam moom ngeen saytu, loolu également ministère de l'eau et de l'assainissement dinañ leen saisir, waaye ñu lëkkaloo également ak commune Touba Mosquée, ndax ñoom am na ci loo xam ne jàppandi na ci ñoom. Donc liggéey bi foo naa ne ñoom ñaar ñoo koy bokk sekk, muy état du Sénégal également commune Touba Mosquée. Noonu ñu koy defee tamit, noonu lañ koy defee ci wàllu cetal, muy nettoiement. UCG foo naa jël nay engagement te dina leen gunge ci bésu 16 ak 17 mars ba ñu gën a mën a seetal des. Mais également tamit ñu ñaan taalibe aussi ñu barkeelu si tamit, ndax xam nga mbir mi moom dëgg la am nañ effectif, waaye tamit su dee comité d'organisation ak taalibe yi mun su ngeen gunge aussi, yaakaar naa liggéey bi day gën a yem. Loolu également ñu ngi koy ñaan comité d'organisation, ñu xam ne bés bi également nekkul bésu UCG kese wala bésu commune Touba Mosquée. Foo naa ne taalibe yëpp ñoo ko bokk, ndax suñuy seetal dëkk ba aussi ay gan dañ fay ñëw, te yaakaar naa ne loolu yaa kenn ku nekk am nga ci taxawaay boo ci war a am. Wàllu wër gi yaram, loolu moom foo naa ne kër docteur yi, muy juróomi poste avancé yi nga xam ne moom lañ fa war a installé ak désinfecté 200 concessions. Loolu foo naa service d'hygiène ak région médicale dinañ ci liggéey ànd ko district sanitaire bu Touba. Mais n'empêche, comme ni ñu ko waxee rek, ministère de la santé ci boppam dinañ ko saisir. Su ko defee moom lépp loo xam ne jumtuwaay la, mu xool nan lay mën a accompagner région médicale ak service régional d'hygiène. Juróomeelu secteur bi mooy wàllu éclairage public. Loolu sax mun nañ ko dugal ci kaaraange, ndax ne ko tubaab yi waxee rek, lëndëm moom day gën a yokk ñàkk kaaraange ci ab dëkk. Kon loolu foog naa ne Senelec ak mairie Touba dinañ ci liggéey ak également appuyer leen en matériel électrique. Groupe électrogène bi, foog naa ne Senelec neen dinañ def demande bi, mais incha Allah dinañ ko topp ba suñu borom def mu antu. Li ñuy jeexale rek mooy wàllu contrôle, muy saytu. Loolu moom dinañ ci liggéey ak service technique yi, kenn ku nekk wàllu woo féete, muy élevage, muy commerce, li nga war a saytu rek nga saytu ko. Waaye tamit dëgg la boole ci ak rigueur, mais du ñàkk nag masla moom mën na ne, waaye nag am na fu mu yem, ndax am na ci loo xam ne aussi foog naa ne du mën a continuer, ndax am na ñoo xam ne ñi sant Gaye ak Jaañ mun nañ ci boole dugal lu ci bokkul. Kon loolu tamit foog naa ne tamit ak li ñuy maslaa dimbale aussi, Du ñàkk nag am na si loo xam ne dinañ ko mën a saytu.
Loolu di kàddu yu gouverneur diwaanu Njaareem ci ndaje mi doon nañu ko amal ngir rek waajal li nga xam ne kon moom moo di màggalu Serigne Cheikh Souhaïbou Mbacké. Njabootu Serigne Souhaïbou nag ña nga fa woon ci wàllu jotaay boobu. Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Sey moo jiite sax lu jëm ci wàllu comité d'organisation bi. Rafetlu na taxawaay kilifa yu nguur gi, waaye itam gën a soññee ci lu jëm ci wàllu màggal ga. Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Sey, ay kàddoom ñu àndoteelu ko.
Di rafetlu bu baax a baax réunion bi ak engagement yi nga xam ne gis nañ ne chef de service yëpp jël nañ ko fi. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Yaakaar naa bu ñu xoolee at yi passé ni ñu daan demee, daan rafet, daana mat. Moo tax luñ wax it loolu lañ jàpp, loolu lañu gëm. Kon am nañ yaakaar ne engagement yi ñu fi jël, ñu àggee ci màggal gi, bu lépp mutul nañ ko yéenee, li ci ëpp dana sotti. Ay matal Yàlla rek moo ko man. Waaye gis nañ ne am ngeen ci yéene, am ngeen ci taxawaay. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di commencé ci yow bi nga xam ne yow lañu fi fekk tax xàmmee la baax a baax, ak sous-préfet ak monsieur le sous-préfet bi nga xam ne moom lañ dëkkat, te bu ñu commencé màggal gi ba léegi jokk ak moom mu koy coordonné. Moom ñi ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax. Service yëpp sant nañ leen, c'est yëpp. Xëy na am na ci yoo xam ne lañ engagé woon, mën naa mën na matu, waaye xam nañu yéene ji mi ngi fi, te ku ci ne defal nga ci sa kem kàttan daaw. Ba yaakaar naa ne rëq-rëq moom bëri wutoon ci màggal gi. Ni ma ko waxee, xëy na matal na moom yomb lool. Kon ñi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax ci tur sëriñ bi. Ndax it bis bii moom day bis boo xam ne ñun mooy bis bi gën a màgg ci ñun, ndax borom bis bi moo nu boole ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom mooy suñu lépp. Kon nag ki ñu boole ci moom bisam duñ ko yemal benn bis. Kon bu ñu sañoon bu bis boobu bu ñëwee, képp kuñ ci mën a jàppale nga jàppale ci. Ku ñu jàppale it, lu mu néew néew, lu mu bari bari, amel na cant, amel nañu gërëm. Te moom yaakaar naa ne ku ko xam xam ne nit la koo xam ne nitu diine yëpp la, lislaam bépp la fa nekkoon li liggéeyal, bokkoon doon kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa, waaye nekkoon ku ci ràññeekoon, rawatina ci li ëpp solo muy yar. Yaakaar naa ne fi jamono toll, ñi ko xamoon xam taxawaay bi amoon ci yoon mooy amoon ko ci Touba, nga xam ne mën ngaa wax ne lu commencé ay 1940 jàpp 50 ba at mi fi jógee, daanaka ku ngeen dégg mu jàng Touba, moo xam ci kilifa, moo xam ci taalib yi la, ci kër ngoogu lañ génne. Dafa mel ne université moo fa nekkoon. Bari nañ ñu ràññee ko lool ci yoon wi, te kër ngoogee fa lañ jàng alxuraan ba jàng fa xam-xam, ñoo xam ne bañ fa génne di dematuñ feneen. Demee ne université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ko, ñoo ko ci ndokkeel te di ko rafetlu bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko. Day mel loolu Sëriñ Souhaïbou moo ko njëkk a taxawee ci Touba. Yàlla dogal na sax université bi nekk ci ab quartier, waaye sax bokkoon ci ay mébétam ak yéeneem moom Sëriñ Souhaïbou. Waaye nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo doon kilifaam te doon léppam, far jël yéene jooju ba àggale ko ba tey Cheikh Mountakha àggale ko. Kon Sëriñ Souhaïbou, képp koo xam ne xam nga Sëriñ Tuubaa wala nga xam yoon wi, xam nga ne ku ci am solo la, ku ci am taxawaay la, ku kilifa yëpp bàyyi xel la. Kon nag bisam bis bu yoon mu yëpp la, waaye bisu jullit yëpp la. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ne ñu bari ñu bokk ci yoon wi sax ràññee nañ Sëriñ Souhaïbou, naw nañ ko, te lépp na taxawaay moo ko waral. Kon nag bisam bis bu màgg la, bis bu màgg la ci yoon mu yëpp, bis bu màgg la ci lislaam yëpp. Kon nag ñi ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ba ñu àgg ci ak jàmm, te lépp lu ñu ci jëf suñu borom nangul na ko, dañ day cee ngërëm Sëriñ Tuubaa.
Loolu doon kàddu yi kii di Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Say doon rek yëkkati ay kàddu ci loolee di taxawaay bu nemmeeku noonu ko ci wàllu ko màggal gi. Mbokk yi di ñu topp ba tey ci 103.5, ñu dem ca Kër Ñang. Foofee nag askan loolu bëgg mooy ku leen taxaw. Mbënd mi moo leen yàggoon a sonal nag, ñu ne bëgguñu mu ñu bàyyi ba loolee da leen daloon del si ñu doog rek yëkkati ay jéego ki pexe. Loolu bëgg mooy ñu taxaw leen, ñenn ca ñoom lan ca àddu ñu teelu ko.
Waaw, yéen a ko gis nii, noor bi mi ngi nii, ndox mi mel fi nii, te presque nawet bi léegi mu ñëw, te ndox maa ngi nii. Dans chaque année nii lay demee, ndox bi day fi fekkante. Am lu metti daal la ñuy dund ak ndox bi, parce que xale yeeg ci période bii nii nawet bi sori na, mais boo duggee suñ kër yi ay yoo la fees dell, parce que ndox bi ak yi nawet yooyu duñ dem, daanaka xale yëpp dañuy siburu ak yeneen yu demee noonu.
Foo gas ndox la, suñ foos baa nga ci ginnaaw dafa màbb, gisoo mool yi ñu kii bëgg koo defaraat, waaye gaskat bu ñëwee bu gasee ndox ñëw, jafe-jafe loolu la ñu dund moom. Ku gis nga koñ bi ñëpp génn nañ, ñun doo nga fi des.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu mënoon dimbali daal comme ci assainissement dina baax trop, wax dëgg Yàlla. Ndax fi mu ne nii boo xoolee période bii nii ñu ngi ci noor, tawul deful dara. Yaakaar naa bu ñu ci profité woon dañ fi mën a def lu bari, même bu fekkee sax Ab dëkk bu nga xasee dëkk pare pour def assainissement du yomb, mais yaakaar naa ne tamit buñ ci jublu woon, am na ay pexe ñoom, wax dëgg Yàlla, ak matukaay yoo xam ne, waaw, yoo xam ne daal dañu ko mën a anticiper avant nawet bi ñëwaat. Xam ne même bu fekkee te mun lépp mënut a dañ, bu nawet bi ñëwaatee comme ndox bi du ñu sonal comme noonu.
Ñu wax ci wàllu njàng ak njàngale, lycée bu Ngoy tey xale yi dañoo xëy bank seen yoxo ne nag la ñu bëgg rek mooy seen jafe-jafe ñuy taxawu leen ca. Loolu tax tey jii ñu wane seen bopp. Serigne Saliou Guèye doon kenn si ñi nga xam ne ko ñoo jiite gouvernement scolaire ba nekk foofule, lu jëm ci wàllu ko seen jafe-jafe yooyu dellusiwaat na ci ñu àndoo teewlu ko.
Tey ci 3 mars bi nii dañoo organiser woon benn manifestation, maanaam marche pacifique, nga xamante ne ñun gouvernement scolaire bu lycée bu Ngoy moo ko dal di woon organiser. Marche bi nag lii motif yi mooy suñu école dak dafa nekkul ci ay bonnes conditions yoo xamante ne mën nañ fa jàngee normalement daal. Ay salle de classe yoo xamante ne nekkuñ en bon état daal. Tableau yi sax des fois da ngay am jafe-jafe pour gis si bu prof bi bindee. Fi ñuy wax ak yow nii, suñu ay professeur sax dañ doon grève ndax ay problème de matériel didactique. Suñu professeurs yi décrété woon nañu 2 jours de grève yi nga xamante ne li waraloon grève boobu mooy dañoo manqué woon ay craie, alors que lycée de Ngoye mu ngi def ay mille quelques élèves yoo xamante ne chaque année dañuy inscrit. Léegi xaalis boobu, est-ce que nag mënuñ si jënd ay matériel didactique? Ñun nag li ñu bëgg nag du lenn lu dul suñu école ñu defaraat ko ba mu baax, ba mu mel na melaatoon, parce que lycée de Ngoye moom ku ko xamoon xamoon ne lycée bu baax la woon daal, yoo xamante ne da doon génne ay résultats, parce que da doon occupé deuxième place après lycée excellence bu Diourbel. Ça veut dire que kon mën nañu wax sax ne ñooy première, ndax lycée excellence moom waruñ ko sax boole. Bon, su fekkee ne autorités yi nag ñu ngi ñuy dégg moom, mooy loolu, ñu jàppale ñu si nu mu gën a gaawee, parce que yoo xam ko say biir wax, peut-être nag mën nañ dem ci beneen manifestation boo xamante ne dina ëpp bi daal.
Serigne Saliou Guèye jiite gouvernement scolaire ba nekk ca lycée bu Ngoy. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam. Ñu wax rek foofee nga xam ne kon mooy ci alom gi ak jéye ju fa am, ab ku doon jël yëfi jàmbur, moom nag bal lañu ko mujj dóor. Loole nag itam nag luñ ci mën a nemmeeku, ki nga xam ne kon moom lañu jàpp sax ne moo def loolee mi ngi ci ay xat-xat, ndax nag yoon da koo teg loxo fi mu toll nii. Loole incha Allah rabbi danañu ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Ñu yegg si ak yéen mbokk yi ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Lu soxal ñetteelu mandat président Macky Sall, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga ca nekk. Sunu naataango yu bëri bokk na ca enquête ne jamono ji kay waa bitim réew ñoom ñoo bàyyi xel lool ci li nga xam ne kon moom moo di Sénégal ak jongante yi ñu ngi ko cay waaj, ñetteelu mandat bi nga xam ne kon ñu bëri nag ña ngay bëgg njiitu réew président Macky Sall gindi ci askan wi. Loole nag tax ñi nga xam ne kon ñoo nekk ca bitim réew ñoom ni ko tey ji yëkkati nañ seen ay kàddu, doonu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu yi nañ leen ci gindi, leeral leen ci président Macky Sall mi nga xam ne kon jamono ji moo jiite réewum Sénégal, ñuy waajal jongante yi 25 fan ci weeru février 2024. Su naataango yu bëri ñoo xëy ba tey di ci dellusiwaat moom président Macky Sall lu jëm ci wàllu ko mandat bi nga xam ne kon moom dëgg. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di enquête, kii di Emmanuel Macron di njiitu réewum France la mu bëgg rek mooy président Macky Sall deltu ca ginnaaw bu mu samp ndëndam. Ba tey yéenekaay bi ne waa Paris dong ñoo bëgg lu mel, Washington doon Amérique ñoom itam loolee mooy lañ ca fësal. Enquête moo ñu koy nettali. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne France ak Amérique ñoo bokk gis-gis ci ñetteelu mandat bi. La ñu bëgg rek mooy li nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall bu mu sampum ndëndam di laajaat réew mi. Bés bi le jour ba tey ma nga ca loolee ba tey di xam le ne jamono ji nga xam ne ci la ñu toll kay bëri na ci njiitu réew yoo xam ne ñoom lenn rek la ñu bëgg mooy kii di njiitu réew président Macky Sall mu bañ a samp ndëndam ci wàllu ko jongante yi nga xam ne ko ñoo ngi ko cay waajandi. Yéeni kaay ba tey di xam le ne kii di njiitu réew mi moom président Macky Sall doon na loo xam ne kon ab taxawaay bu ñu bëri ña ngi ko cay nemmeeku. Yéeni kaay bi ne kay jamono ji njiitu réew président Macky Sall doon na koo xam ne kon ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllu ko biti réew. France ak Amérique ñoom benn gis-gis la ñoom. Walfadjri Quotidien ne kay jamono ji waa bitim réew kay ña ngay jox kii di njiitu réew président Macky Sall seen gis-gis, seen xalaat lu jëm ci wàllu ko ñetteelu mandat bi nga xam ne kon bëri na coow lu ci biir réew mi. Loole nag la ñu bëgg ñu bañ cee dugg ci li nga xam ne kon moom moo di fitna jooje. Ba tey kii di njiitu réew président Macky Sall, Walfadjri Quotidien moo xëy di xam le ne ginnaaw ñaxtu yu métti yi nga xam ne kon gis nañu ko ci biir réew mi ci wàllu ko ñetteelu mandat bi nga xam ne kon ñu bëri seen xel tee na ca lool. Waa bitim réew nag dugg na ci mbir mi, France ak Amérique ñoo ci njëkk Feeñal seenub yéene. Lañu bëgg rek mooy ñoom ñaari kilifa yi, lii di njiitu réew président Macky Sall mu bañ a dugg rek ci ñetteelu mandat. Le Soleil yéene kaay moom ma nga ca leneen loo xam ne njiitu réew mi ma ngi koy liggéey ca Sédhiou, diwaanu Sédhiou bi nga xam ne ab ngan la fa doon amal moom président Macky Sall. Yéene kaay bi di Le Soleil di xam le rek ne lu bëri loo xam ne kon jot na ko faa liggéey, ba sax am na leen loo xam ne kon jot na ko faa dalloo. Yéene kaay bi xëy di xam le ne ci tournée économique bu doon na ko def, rawatina foofe ca département bu Goudomp. Foofe nag moom kii di njiitu réew mi am na ay liggéey yoo xam ne kon fas yéene ko fa tam, bokk na ci nag lu jëm ci wàllu loolu ñuy wooye rive gauche ci Pakao, waaye tam programme bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko yeesal leen ci taax yi, Promoville di ko fa defa. Yéen kaay bi ba tey di xam le rek jamono ji kii di njiitu réew mi président Macky Sall moom nag jamono ji askanu ña nga cay bàyyi xel ci li nga xam ne kon jot na ko faa taxaw. Ba tey yéen kaay bi di xam le ne lu jëm ci wàllu ko ndaw yoo xam ne kon bëgg na leen a jël ci wàllum xëy mi, gën a rek leen a jàppale, 100 ci ay ndaw yoo xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji taxaw nañ tam ngir gën leen a mën a taxaw. Ba tey yéen kaay bi di xam le rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall ngay woote ñii di waa MFDC doon way fépp ya nekk ca Casamance ngir ñu wéer ngànnaay yi. Sunu naataangoo yi ñoo xëy di xam le rek ne président Macky Sall ci ngan gi nga xam ne kon doon na ko amal foofee ca diwaanu ko Sédhiou, ma nga yëkkatee kàddu di woo ñii di waa MFDC ngir rek ñu wéer ngànnaay yi ngir jàmm mën a sax ci biir réewum Sénégal. Témoin quotidien moo ñu koy nette. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay moom njiitu réew mi taalalati na loxob jàmm ji di waa MFDC doon mbootaay gi nga xam ne kon moo lëkkale way fipp yi nekk foofee ca Casamance. Moom président Macky Sall di xam le rek ne lu jëm ci wàll ko taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ def, kenn ku ci nekk war ngaa mën a dugal sa loxo ci li nga xam ne kon moom moo di jàmmi réew mi. Liggéey yi mu doon amal foofu ci rive gauche bu Pakao, ca la yëkkate ay kaddu di woo ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa MFDC doon kuréelu ko way fupp yi nekk ca Casamance ngir ñu wéer ngànnaay yi, jàmm mën a del ci. Vox Populi yéene kaay ba tey sax ci wooteeb jàmm jooje njiitu réew président Macky Sall di woo waa MFDC, ca la des ne nag la mu bëgg rek mooy ngànnaay yi moom nanu ko wéer te nag waxtaan ngir jàmm mën a am. Ba tey ci leen loo xam ne kon soxal na wàllu wér-gu-yaram bi, Le Quotidien yéene kaay moom nag ma ngay artu ci leen loo xam ne kon mooy jàngoroy ngaana ji nga xam ne kon gis nañu ko muy feeñaat ci biir réewum Sénégal, ne nag lu toll si 154 ñoo xam ne kon ci atum 2022 ak léegi gis nañ ko fi. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ni jamono ji am na si ñenn yoo xam ne kon toll na ci 150 yoo xam ne kon gis nañu ko fi. Yéene kaay bi ne nag loole doon na loo xam ne kon lu jaral tiit la ci biir réewum Sénégal, jàngoroy ngaana ji nga xam ne ko gis nañu ko ci Laas yéene kaay ba tey ci la ne sunu naataangoo yi xëy rek di xam ne loole ab jafe-jafe dëggantaan lañu ci jot di nemmeeku. Ba tey yéene kaay bi ma nga rek ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon dund nañu ko ci wàllu ko wér gi yaram. Sud Quotidien yéene kaay moom la ko jaaxal bokk na nag ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii ñuy jële ci géej gi doon jën yeeg ñoom seen. Yéene kaay bi nekkee fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko napp gi ay jafe-jafe dëggantaan lañu ciy dund fi mu toll nii ci biir réew Sénégal. Ba tax nag ñi nga xam ne ko ñooy yëngu ci wàll wi lañu bëgg rek mooy lañ leen gën a taxaw. Yéene kaay bi ne nag loole lu jara bàyyi xel la. Lew naña seen la ñuy dem dëkk bu tedd ba nekk foofu ci Kaolack. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko moom nag ci ay ziar yoo xam ne doon na ko def ci njabootu Khalifa Niassène bi. Loolu nag yéene kaay bi del soit ca link li nga xam moom di waxtaan yu jot na ko ca amal. Yéene kaay bi ne nag loole lu jara bàyyi xel la. Ba tey leen loo xam ne dakaractu.com moo xëy di ñu xamal rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom mooy fitna ju nemmeeku nanu ko ci quartier Alom ga nekk ci Touba. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal rek ne benn ko defkatu ñaawteef doon koo xam ne kon alali jàmbur la doon jël, moom nag ab bal lañu ko dóor mu yem fa. Dakar Actu moo ñu koy nettali. Mbokk yi, yéene kaay ngoog, dig di jëlëk incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Lee fi ruusoon ci ay xibaar ci guddi gi ñu leen ko doon jottali. Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi, ca télévision ba technique ba Sidi Sissoko fa féete woon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant di gërëm mbooleem ñi nga xam ne kon ñooñu doon bàyyi xel, moo xam ci télévision bi, ci YouTube UCAB TV live ngeen di bind, wala www.a2itv.net, wala sax itam ñi ñu doon déglu ci rajo bi, moo xam ci bande FM bi 103.5, 103.5, wala ci internet bi www.sunufm.com. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, pour la moom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal fanaanum jàmm. Ci kanam tuuti incha Allah rabbi seen émission bi di Fasalu, Serigne Mbacke Abdourahmane di ci fas yéene ànd ak yéen.
Bu noppee kii di Abdou Lahad Sall fas yéene rek ko wuutu ci seen jotaay bi doon rek diwaanu xasaayit. Ñuy sant di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu raaw moom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal fanaanum jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio. UCAB FM.
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM 103.5.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.